Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Waaw, troisième mandat ci Mimi Touré waxee, xam nga Mimi Touré depuis mu mer mu xaw a génn ba léegi dafa mel ni ci Idrissa rek la yemoon.
Waaw.
Mais su génnee wax loolu mën naa nekk dañuy li may njort mooy principe bi ko tàqaleeg Macky Sall mën naa am moom lay wax nii. Mooy benn mooy mu am ambition pour nekk président, parce que Sénégal boo xasee ba nekk premier ministre, li ci gën a bari boo xasee ba nekk premier ministre ci Sénégal rek, ci Abdou Diouf la tàmbalee daal di jàll nekk président.
Waaw.
Gis nañ Idrissa bi mu fi nekkee premier ministre, bi mu paree dafa jéem a tenté pour nekk président. Gis nga mag Ablaye Wade sax ministre, premier ministre moo ko wut. Gis nga Macky Sall ak Abdoul Mbaye. Bi mu ko falee, bi mu ko dàqee rek dafa jéem a dem nekki président.
Waaw.
Xëy na xalaat boobu la Mimi am. Mais ak lu mën a am rek, Mimi Touré mu taxaw première li mu njëkk mooy mu njëkk a génnee rek mooy Macky Sall troisième mandat mënoo ko def. Donc loolu daf ñuy confirmer ne Macky Sall ci boppam troisième mandat bii man de awma ci sikk sàkk ci ne dina ko laaj.
Amoo ci sikki sàkk.
Awma ci sikk sàkk parce que gis nga Sandiogou,
Waaw.
Sénégal maanaam affaire bi carte gi bi mu lëjee daa yàgg.
Kañ la lëj?
Biñ nangoo Macky Sall naan du ma wax waaw du ma wax déet, foofu la lëjee. Parce que kon léegi tënkootuñ ci dara lu dul waawam ak déetam.
Foofu la lëjee. Te waruñu cee tënku.
Ah non, waruñu cee tënk. Waxoon naa ko fii mooy imaam ji génn këram dem jàkka ji di julli tisbaar.
Waaw waaw.
Ñi mu war a jiite kon ba ne ko imaam lo ñaata rakkaa nga bëgg a def, mu naan non du ma leen wax lu may def, danaa négal ba ñu yegg ci jàkka ji ma xool.
Waaw.
Donc waruñoo tënku ci li imaam bëgg a julli.
Waaw.
Dafa ñun ñiy julli si dafa am lu ñu tënk, imaam mii ñëw dafa am lu ñu tënk.
Waaw. Muy constitution.
Suñ nangoo nag imaam faxas sariya beeg yépp na léegi day xool ba xam rek jax jax bi lu leer amul rek ci la leer, ci la mbir yi leer.
Waaw. Problème am.
Mooy le fait que ñu nangu taxaw ne xóot léegi kenn ku ne naan ñu ngi koy déglu mu wax.
Di ko. Waaw.
Constitution Sénégal du waxu Macky Sall.
Déedéet.
Déedéet, bi mu fiy toog lu leer a ko fi tegoon. Bi muy doxal tamit lu leer la war a doxal. Actuellement nii bu ñu bee bëggee xam ba xam day nekk candidat wala du ko nekk, dañoo waroon a yebal ca constitution ba, waaye waruñoo ne déglu leen dinaa ci wax wala du ma waxagun waaw du ma waxagun déet.
Ca constitution. Waaw. Waaw.
Donc foofu bi ñu dugalee ci kees googu rek foofu lañ daanoo. Deuxième bi ci des mooy
Waaw.
Macky Sall ci boppam, maanaam APR ñoom li ma gis mooy dañoo bëgg a wax troisième candidature deuxième mandat. Style boobu la ñu bëgg a yóbbu.
Waaw, loolu lañ bëgg a def, waaw.
Troisième candidature, maanaam troisième mandat duñ ko nangu, dañ naan troisième candidature mais deuxième mandat.
Waaw. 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 Deuxième mandat, waaw.
Loolu ala kullu haalin moom ku am looy wax ba yee ba nga wax ko ala kullu haalin loolu mooy am.
Danañ ko def.
Loolu am ma ci sikk sàkk dina ko laaj. Léegi nag dama non dama lay wax kuy xeex ba yeboo nga teel a wax wala nga xeex wala nga xam looy def.
Yow gëm nga buñ ko defee mu jàll.
Gis nga li Ablaye Wade réussir woon, bu Macky Sall ñëwee da koy réussir. Parce que bu fekkente ne non dama lay wax ni mu koy réussir.
Da koy réussir. Nan?
Su demee laaj conseil constitutionnel dina nangu ne Macky Sall day dem.
Waaw.
Su demee avec parrainage bii ñi mayaat ko mu tànn ay candidat day gagné.
Waaw. Waaw.
Parce que loolu moom amul werante. Parce que na nga xam ne tamit Alpha Condé la woon ak Ouattara ak Macky Sall. Alpha Condé réussir na ko, Ouattara réussir na ko, Macky Sall il faut da koy def. Loolu moom na nga ko bàyyi xel. Bi ci des mooy ñu bari li ñuy nappaatee mooy bu waxee ñun ba ñuy xaar mu wax foofu lañ daanoo.
Waaw. Waaw.
Deuxième bi ci des mooy Macky Sall ci boppam. Ñun damay laaj ba est-ce que Sénégal tamit population lañ buy bañ troisième mandat, est-ce que
Population ah kañ dañ koy bañ.
est-ce que waaw bul non taxawal.
Dañ koy bañ parce que sanctionné nañu Abdoulaye Wade. Waaw.
Ablaye Wade ñun Ablaye Wade ñëw na laaj troisième mandat dem conseil constitutionnel am ko ci jàmm am fa légitimité dem.
Waaw. Joxuñ ko ko. Waaw, mais gars yi dañoo wóoru carte yi.
Waa xaaral ma ñëw rek ñëw dem élection ñu dem ko ci jàmm.
Waaw. Waaw.
Mu annoncé ne nangu na deuxième tour, ñu dem deuxième tour ci jàmm. Mu nekk démocrate ñi gañe ko mu nangu. Démocrate boobu Macky Ablaye Wade nekk su ko nekkul woon tey mi ngi nekk troisième mandat. Bi ci des mooy bul fàtte ne Ablaye Wade mi ngi daanu ak 40 presque 40% am na ko ci ay sénégalais yoo xam ne Ablaye Wade leen a wax jox leen ma troisième mandat, ñu accepté woteel ko ko.
Waaw. Waaw.
Woteel ko ko premier tour, woteel ko ko deuxième tour.
Waaw.
Kon am nañ 40% ci suñ biir ñoo xam ne bañuñu troisième mandat. Loolu tamit nañ ko bàyyi xel.
Waaw.
Bi ci des mooy
Mais 60% yi nee nañ déet.
waaw nee nañ déet, mais 40 moom loo ci dolli rek mën a dem.
Ñooñu ñëpp. Waaw. Waaw.
Damay bañ rek ñu nax suñ bopp ba taal réew mi wala ñu nax suñ bopp ba fàtte ne ñun dafa am lu ñu tënk muy ay sart, ay constitution. Parce que réew bu amul constitution rek dictature lay nekk mujj nekk.
Waaw. Waaw.
État bi nañ dellusiwaat Ci li leen fi fal muy ay droit ak i loi.
Waaw.
Ñun nañu dellusiwaat ci li ñu taxoon ñu nangu Macky Sall jiite ñu, mooy ay loi. Suñ ci dajee rek, jàmm ci la ñuy tàmbalee, jàmm ci la ñuy yem. Saa buñ ko bàyyee, waa opposition bi di waxe seen bakkan ne buñ nangam amee dañuy taal. Ñee di waxe seen bakkan ne nangam amul, nangam a am. Su boobaa réew la mooy doon moo xam ne fa muy mujj loolu kenn mënu koo xam.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow